Xam na ni nag tey la bisu Saint-Valentin. Ma bëgg nga wax ñu ki nga ñi nga xamante ne ni tey jii ñoo am borom kër, naka lañu war a nekkee ak ñi nga xam ne ñooy seen borom kër?
Chérie, il y a mille façons de dire à son homme je t'aime. Il y a mille façons de lui dire je t'aime. Verbalement, textuellement, mën nga ko def lu nekk. Mais bu dee comme li nga wax, soxna si sëy ci kër gi la, su fekkee waa ji xëy na, fexeel ba jël ko wàcc. Xam nga nee naa sànq jonge Saint-Valentin dafa ñëw rek pour yokk bagage yi, mais jonge bi moom du premier au 31 la war a doon, chaque jour ak fee moom. Léeg-léeg nga sonn nag parce que nit du machine, mais spécialement Saint-Valentin, xoolal lam gën a bëgg te fàtte woon ko sax nag, parce que léeg-léeg nga bëgg benn place sax, temps bi du leen ko may, nga génn ci waañ bi. Xam nga jigéen bu fas yéene am na nu sa jeeg di xool di la xoolee 15 heures wala 14 heures wala suba bi rek ba mu lay tegal ndékki, nga war a xam ne madame mii tey tubar fakal la, suñu ngoon ak suñu lépp war na jaar yoon. Ca nam lay tegalee ndékki li, na muy wax ak yow bagage beeg yooyu, nga war a xam ne oh madame la aujourd'hui am na fu mu war a génn ak moom. Daf ciy am solo. Reer baa ngi fi, añ baa ngi fi. Bu gannaaw nag ñoom ñëppay liggéey te li ci ëpp comme tey nii vendredi la, début week-end la déjà. Man je me dis que Saint-Valentin week-end prolongé lay doon. Nga def sa menu vendredi, samedi, dimanche, lundi bu xëyee bureau ba stress beeg yooyu, ñu naan ko monsieur di mu naan ah oui, parce que loolu xew na fi. Booba la mu dundal neex ba stress ba caaw na. Comprendre nga? Bu facture ñëwoon sax nëbbal lu ñëw kat nga ne tey 14 février la, Saint-Valentin la ñu wax. No stress, 400 % de bonheur. Léeg-léeg nga, parce que xam nga man nag ku nekk sa bopp ngay jël. Man léeg-léeg ma pétale de rose buntu néeg ba ba ca salle de bain ba. Léeg-léeg nga taggal ko ay maamam. Ni gardien bi suba gi buy dem ni benn feem rek laa lay jox parce que wax feeñ. Léeg-léeg nga jox ko ndékki, fekk wax nga ak waa ji mu raxas oto bi ci suuf, jox la caabi yi ndànk, nga ànd ak moom di ko taggali maamam ba ci oto ba. Gis nga booy sëy nii da ngay xam ay maamam. Bu la woowee sax, au lieu nga naan ko oui bébé, su la woowee nga nuy mu tagg ko, taggal ko ay maamam, mu ne ah man kat sama jéeg bi yëg na ma. Daf ci am solo. Nee naa la da ngay am yoo xam ne da nga koy bàyyi ci yaramam, tampon lay doon ci moom, ci conscience am. Ba jarul scène de jalousie, jarul foo nekkoon maa ngi lay woo jotuma laaj ne na mu toog rek def ko mbirum tiprip. Xam nga luy tiprip? Benn xeetu picc la, da nga koy takk bu mu gudd rek toog yoor mu dem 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 dellu si. Su ko defee doo sonn. Léegi jour Saint-Valentin tey bi loolu daal daf ciy baax. Buy xëy ci suba gi, xëy na ci suba parce que dem na liggéey, yoral caabi oto yi di ko taggali maamam, nekk ak moom di kii, day dem bureau ba, gars yi naan kii lu mu lekk, kii il a mangé un lion, kii lu mu xew, fekk ni nga ko yóbbantee la. Bu demee nag nga xool fiem yeeg bagage yi, rangement bi, programme yi, yóbbu yaaba yeeg sa bañ ban yi, qu'est-ce que c'est yi daf ciy baax daal. Xool say bagage ba ñu yor WhatsApp ba ne ca ay yow booy gis nga lii diw. Le temps, la montre elle tourne, parce que en 2 heures de temps mënoo ci defar li nga war a def toute une journée. Nañ bàyyi xel ci loolu. Tey tamit may nga ma occasion sax, sama ñoom papa dañ ko daan bañ. Booy togg ganaar, boo piqué photo ko dugal ci WhatsApp bi, nga muusal ganaar gi, photo ko dugal, ki ko war a lekk sax xamagul sax yow looy togg. Sénégal monde bi yëpp xam li sa jëkkër war a reeree. Nañ ci bàyyi xel. Léeg-léeg sa góor nga toggal ko ba mu neex, yéene ko lekk, mu lekk ko jële ci intoxication wala jële ci mettitu biir boo xam ne booba yaa indil sa bopp problème, tooke ba ko ca def yaa ko indi. Ndax nag sa borom kër ñàkk koo wet weesuwul ngay togg lekkam, nit ñëw nga war koo entrer. Buñ nee saal du pour gan la. Ak lu ñu xaritoo xaritoo, am na fu ñu war a yem. Chambre à coucher pour man ak sama borom kër la, c'est notre jardin secret. Waaye yow ku ne salaamaaleykum booy kaay xool tey li ma ginaar, tey li ma nangam, loo ginaar nit pentaat na lu ko raw baa mu pigeon ko te wanewu ko ci WhatsApp bi. Loo fuural fuural ataaya, am na ku la ko dàq fuural fuuf ci biir néegam la koy fuural, jox sëriñam mu naan, xolam sedd, mu ñaanal ko. Ñun ñooy ubbil yenn brèche yi, ñoo koy ubbil ñenn ñi. Nañ ci def très attention. Waaye buñ ne salaamaaleykum nga piqué ganaar nga kacak daal di photo bu dugal ca WhatsApp ba, dugal YouTube, dugal feneen, de saaf li ma saaf, li ma pombiteer, li ma lii, pour lan? Bu ko sa jëkkër lekkee am problème, lan moo ko fi jar? Jëlal lépp, moom miy dem sax bu mu xam ne tey paral nga ko Saint-Valentin. Surprise dafa neex. Waaw, à condition que ça porte son nom. Nga bañ ko njëkk wax ka ca mbedd ma, yàlla bu miin sa jëkkër meleen na faatu Iblis VIP jaar fa wax ko, bu waa ji ñëwee dootu ko saf dara.
Ñi nga xamante ne amaguñu borom kër tey jii, yan conseil nga
Yal na leen ko Yàlla may.
Naka lañ war a nekkee ak ñi nga xamante ne ñooñu la ñuy bëgganteel?
Yal na leen ko Yàlla may. Te ku ci nekk ki nga bëgg, yal na doon moom la Yàlla tudd mu gën ca yow, nga gën ci moom it. Parce que ku ci nekk bu Yàlla rëddee ni kii di nga sëy ak moom, kenn mënu ci dara, fa la budde min chaque fois di ngeen ànd. Mais na rafet. Rafet bi mooy, wax naa la ko sànq, gis nga boo bëggee sa soxna te Yàlla tax, moom it bëgg mu bëgg la te Yàlla tax, jàmm rek, metti metti jàmm rek ay mujj. Ndax dafay neex, lu mu la tooñ tooñ tooñ, di nga am xolu baal ko parce que danga koo bëgg. Moom it loo ko tooñ tooñ tooñ, dana am xolu baal la ndax daf laa bëgg. Waaye mbëggeelu foqati sa faru xarit, man xaw ma ko woon, wax dëgg neex Yàlla. Mbëggeelu foqati sa jëkkëru xarit, man xaw ma ko woon, dama ko ragal. Génération bi ma bokk man, samay copine, bu sa jëkkër di añ si sa kër sax, sa xarit, jëkkëru xarit buy añ si sa kër, moom sa xarit ak jëkkër di war a añ si sa kër, d'habitude danga naan sa xarit bi na teel a ñëw, ngeen bokk waañ bi togg, parce que moom moo xam jëkkëram la mu bëgg ak la mu bëggul. Man d'accord ma ci di servi jëkkëru jàmbur naan sama jëkkëru xarit la. D'accord ma ci di xaritoog sa jëkkëru xarit, d'accord ma ci, parce que seytaane dafa bari doole te fu mu amul yoon rek lay dugg. Kon nangu sa jëkkëru xarit du ngor. Te du man daal xaw ma naka laa ko mën a tuddee. Sa xarit wóolu la, di la dëj ci néegam, di la wax secret, di la wax li ko metti, nga war ko jàppale, war ko soutenir, sëyam taxaw, nga koy ree, di ko balancer 400 watts de sourire, di jaar ci ginnaaw di def yu bon, defoo ko kenn, sa bopp nga koy def. Parce que nag bu sa bopp tojee, du nàcc fenn, ci sa mbagg mii lay toog. Jeex na tàkk.
Merci beaucoup.